La revue des titres, c'est avec vous, Chérif Dia. Ñu àddu ko ci kàllaamay Kocc. Mu mel ni dañ koy dooree ak li nga xam ne moom moo di L'Observateur.
L'Observateur daal di ñëwaat rek ci mbiram xale bi génnoon àdduna ca Cigogne Bleue, di benn crèche. Boobaak léegi nag daanaka 8 weer la mu nga amee woon kon ca Sacré-Cœur. Mel ni enquête ba jëlaat na beneen tournure, ndax rek juge huitième cabinet bi saisir na sûreté urbaine ci wàllu police ngir ñëwee li nga xamante ni kon moom mooy enquête bi. Gestion Covid bi ak attaque de l'opposition, mel ni kon Macky Sall wéet na ci xare bi, un général au front ak tenue bi nga xamante ni tenue militaire la bi mu sol moom président de la République. Li ko waral nag égoïsme bi moom dafa mel ni biir APR daal solidarité amu fa, gars yi siis nan bopp sa bopp gaa tax kon président wéet ci alliés yi, maanaam ñi ànd ak moom bokkuñ ci APR wante ñoo ànd ak moom ci Benn Bokk Yaakaar. Dafa mel ñoom it nee nañ pat pataaral. Kii nag moom di Abdou Karim Fofana, nekk ministre bi ñu dénk wàllu PSE, jàpp ni rek opportunisme politique moo vertu moom dafa mel ni ñoo mën a ànd. Loolu la daal di wax. Ñu wax tamit ci enquête bi nga xamante ni journal bi def na ko ci Covid bi ak gone yi, pédiatrie yi. Dafa mel ni kon les enfants sont en danger. Loolu la journal bi daal di wax. Alerte bi nag, borom xam-xam ci wàllu pédiatrie yi nekk ca Albert Royer moom moo ko daal di wax. Ñu wax it ci Léna Gueye, am na benn enquête bu journal bi daal di def, mel ni moom soxna Leena coow topp na ko, moom mi nga xamante ni kon am na ay scène bu mu fi def ci infidèle, ba tax na CNRA na loolu moom bu mu daw ci télévision yi nekk fii ci réew mi. Ak tamit Papa Sow moom nee na contrat am ak Pape Abdou Fall warta dépassé décembre 2021. Moom waroon naa bëri ak Siteu, far combat ba ñu dàq ko ba jëmmi jamono ndax mbas mi. Ginnaaw L'Observateur, ñu wax ak yéenekaay bi di Enquête. Abdoulaye Diouf Sarr moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi, moom jëriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram, muy ñàkku ni jël na dose am ba pare. Mel ni tsunami delta bi daal ak critique yi nga xamante ni moom it ñu ngi ko koy critiquer, moom ministre bi, ak scandale yi ñu jàpp ni daal Covid bi moom moo tax rek kon ministère bi coow loolu daal di koy topp ak ñaari doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ca Matam ginnaaw taw ba. Variant delta bi delluwaat na musiciens yi fan nekkoon ci jafe-jafe. Wally Seck ak noonu, concert yu bëri ñu daal di koy annulé. Guerre bi nag daf mel du rek sanitaire, économie bokk na ci, ndax rek moom koom gi ni mu ko laalee doy na waar trop. Ñu wax ci journal bi di Le Quotidien, ñëw ci approvisionnement ak tamit li nga xamante ne moom mooy centre de traitement des épidémies yi. Mu mel ni kon li naan bouffée d'oxygène, gars yi nag nooyi dana amaat, ndax rek boo xoolee lii nag bouteille yi moom gaz bu ak tamit oxygène boo xam nit ñi dañ koy nooyi la am. Dafa mel ni état bi teg na loxo production yi jëm fii ci Sénégal. Tey sax ministre bi ñu ngi ne dina am tukki nemmeeku ci yenn barab yoo xamante ni ñoom ñooy defar oxygène ngir loolu ñu daal di ko wéyal ginnaaw bi mu leen dalalee démb. Mel ni kon sous tension la CTE yi nekk ba léegi. Ministre bi nag gis nga ko ba léegi mi ngi ci xëtu yéenekaay bi, moom ak kii di le docteur Niamine ne dañ koy plainte. Docteur nee na moom fa mu nekkoon jugu fa ba léegi, mi ngi xaar gars yi ak seen plainte. Passe sanitaire bi, rawatina ci wàllu vaccination, ministre bi nee na loolu moom mënuñ koo nangu, wàllu xëy mi la, parce que entreprise yu bëri, rawatina waa Sénélec, bëggoon nañ ko fee forcer seen ay liggéeykat. Ñu wax ci le journal bi di Le Soleil ba léegi ak ministre de la Santé. Mu mel ni kon matériel bi CTI ne dañ koo jaay privé bi, moom ministère bi weddi na ko ba pare ne déposé na plainte contre ki yëkkati yooyee kàddu di docteur Babacar Niang bu Suma Assistance. Mel ni kon ministre bi daal gis nga ko noonu, moo ki gaayam daal bëggun mbir yi sedd. Ak tamit journal bi wax na ba léegi directive yi nga xamante ne président Macky Sall daal ni koy jox ay ñooñam waa APR jëm ci waajtaayu élection locale ak inscription yi jëm ci liste électorale yi. Ginnaaw Le Soleil, ñu wax ci Libération ak sëriñu tarix bi nga gis ko noonu kon muy Hamidou Sidibé, moom min ne loxoom génnul ci ki faat Lobe Ndiaye. Tuddaat mës nañ koo tudd tamit ci mbiram faat bakkan, loolu yàggoon na, muy Abou Kama. Yéenekaay bi nee na mbir yi mi ngi xewe woon kon ci année 2011 boobu la woon. Tey nag ñu gisaat ko noonu kon moom waa ji nga xamante ni kon ci mbiram garabu lay yëngatoo yu ni mel. Tribune moom ñëwaat ba léegi rek ci morgue yi ni ñu feesee fii ci Sénégal. 90 doomu aadama ak 9 ñàkk nañ seen bakkan ci ayu bis bi ci mbas mi, muy lu yéeme loo xamante ni tax na kon morgue yi fees dell fii ci Sénégal. Macky Sall kon mu mel ni problème yi daal wër nañ ko ndomba, Covid beeg boo xoolee dil bin ci nemmeeku ak inondation yi waaj a ñëw, mu mel ni kon jafe-jafe ngi am fii ci Sénégal. Ak Diouf Sarr mi ne day plainte docteur Niang jëm rek kon ci matériel yi ne dañ koo jaay ay privé. Ñu wax ba léegi rek ci tolluwaayu jamono ak Laas, jox kàddu gi professeur Tandakha Ndiaye Dièye. Moom nag immunologue la, xam-xamu màcc ci wàllu vaccination. Jàpp na ni daal lépp loo xamante ni daal.
War nañ ko xam ci vaccination yi. Mi ngi ci entretien bi mu accordé sunu naataangoo yi, jàpp ni daal nit ñi buñ yaakaar nag vaccin rek mën naa tax ñu mucc ci jàngoro ji. Vaccin moom étape la rek, wante tamit geste barrière yi tamit bokk na ci. Moom professeur bi moom moo gisee ni Yankhoba Diattara nekk ministre bi ñu dénk wàllu télécommunication indi na ay kàddu moom it jëm rek ci réew mi fi mu toll ak njiit la di Idrissa Seck mi nga xamante ni jàpp na ni kon ma nga bitim réew moo ko ak njabootam. Troisième vague bi moom apocalypse la. Gis nga ko sànq ak tamit ñi ñàkk seen bakkan ni nii mu bëree, Macky Sall ak ndigte yim joxe waa APR jëm kon ci élection locale yi. Walf Quotidien jox kàddu gi Mamour Cissé, moom nag moom mu jiite PSD jant bi, nekkoon ancien ministre d'État, jàpp ni daal Sénégal ab despote soxla na ko, du jege lool ab dictateur sax ngir xëy na jubale nit ñi, ndax dafa jàpp ni daal ndëngate gi bari na fi trop, te tamit jàpp na ni peine capitale war nañ ko fee indiwaat. Élection locale yi moom nee na pour mu am faw rek ñu xaar ba màggal gi weesu ba xam lan lay joxe ci ay résultats ak jamonoy mbas mi. Mbas mi nag am na ñoo xam ne moom buñ sañoon xëy na du ma ne du jeex, wante ñi ngi ci gis seen bopp bu baax a baax, rawatina ñiy jaay masque yeeg yu ni mel. Kii moom gis nga ko noonu, Lamine Niang la tudd, vendeur, nee na ñi ngi sant Yàlla ndax li ni jaay moom mi ngi yokk bénéfice ba. Rawatina tamit gis nga ko taw ba ca Matam lam fa faat ci doomu aadama ñaar lan, ak tamit gendarmerie bi nga xamante ni ma ngay xeex bu baax délinquance ga fële ca Kër Massar. Alpha Condé ak waa Guinée, Sénégal comme mbas mi dafay bëri léegi tamit ñoom it boo saaganul boole nañ Sénégal ci liste rouge. Alpha Condé, Sénégal defoon na ko fi Guinée tamit ca jamonoy Ebola, xam naa moom it moo tax mu taxawee ni. Ñu wax tamit ci Les Échos, ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo xew ca maison d'arrêt et de correction bu Bakel, benn détenu boo xamante dafa ñàkk bakkanam ginnaaw rek ban ko métitalee ca cellule am. Loolu la journal bi daal di wax. Ñaar ñi moom ay kàngam lañ ci wàllu Parti socialiste, muy Jean Baptiste Diouf ak Alioune Ndoye, ñi ngi xëccoo ñoom it mairie bu Ndakaaru. Vox Populi moom ñëw ci plainte bi Abdoulaye Diouf Sarr déposé contre le docteur Niang Suma Assistance. Procureur lañ daal di saisir. Waa Avenir Sénégal bi ñu bëgg liñ bëgg mooy ñoom it mbir yi gën a leer naññ, ndax rek wàllu matériel bi ne dañ koo jàpp, su ko defee ku ci sa loxo taq rek ñu daal di lay teg yoon ak seeni complice. Soxna si moom gis nga ko mooy Fatima Raymond Habré, soxna sa Hissène Habré la, ku nekk ak la la ñor. Moom li ñu bëgg mooy ñu féexal borom këram, ndax variant delta bi comme mi ngi def musiba, su ko defee mu delluwaat kër ga ba mbas mi daal di wàññeeku. Kilifa tamit mu ngi ci xëtu yenn kaay bi. Source A daal di ñëwaat ba léegi rek ci docteur Niang ba léegi moom it plainte bi nga xamante déposé nañ ko Idrissa, waaw mi ngi noonu, waaw, dafa delluwaat ginnaaw. Loolu la journal bi daal di wax. Idrissa Diallo ndem si Yàlla si bi mu génnee àdduna ba léegi, mouvement Khalifa président dafa mel ni kon am na ku ko wuutu ca boobee kuréel, ak tamit fournisseurs yi nga xamante ni jëm ci wàllu oxygène, état bu Sénégal di réquisitionné na leen, teg loxo ci yooyee matériel. Ñu wax tamit ci li nga xamante ni moom mooy contre-coup troisième vague bi jëm ci mbas mee conséquences yi mën a am, mel ni waat les acteurs, rawatina wàllu tourisme meeg restauration, laalaat na leen. Gars yi delluwaat nañ fan nekkoon. Mu mel ni kon secrétaire général ba ak syndicat bi am na ay témoignages yoo xamante ni def nañ ko fii ci yooyee conséquences. Samba si moom delluwaat na ginnaaw, rawatina rek wax gars yi, surtout employeurs yi, ñu delluwaat ginnaaw ci liñ bëggoon def, maanaam imposer vaccination seen ay liggéeykat. Baobab ak Senelec ñoo ko fi tàmbale woon, jeexalee ko wàllu tàggat yaram. Record, fédération sénégalaise bu football, assemblée générale bi le 7 bii la. Ba tax na kon yéen kay bi daal di ñëwaat ci wax anam yi ñu war a jaar ngir fal président seen fédération sénégalaise bu football. Daanaka suffrage bi 397 suffrage la kon pour 454 voix. Naka kon dañ koy fale Crépin Diatta moom it obstacle à Sparta, mu mel ni jëm ci préliminaire Ligue des champions yi moom ak waa Monaco. Tafa Gueye moom it débuté na, moom mi nga xamante ne mooy directeur technique national. Stade moom daal di ñëwaat ba léegi rek ci pré-saison bi ak kii di waajaa ngi noonu kon Koulibaly ak Kouyaté ak Gana, ñoom ñëpp nekk ay capitaine. Mu mel ni kon ay leader lañ seeni club. Madi Touré ngi nii moom it transparence la bëgg, nee na bu mbir yi jaaree yoon leer moom mooy gagné élection yi ci digganteem ak Augustin Senghor. Harry Kane ngi noonu wax ne man gisaguñ ko ci entraînement fële nga xamante ni kon mooy Tottenham, ñu koy xaar xëy na ci City. Sadio Mané moom it boo sàgganu dina def saison bu doy waar. Carragher moom mu ko moom it nekkoon kàngam fële ca Liverpool. Mbooloo mu takk ñoom ñoo gunge ki nga xamante ni moom mooy Samba Sarr waa Pikine ba léegi mer ndax rek li nga xamante ni moom la génnee àdduna. Sunu làmb ngir jeexale yéenekaay yi ak tamit reprise combat yeeg coow li nga xamante ni jur na fi. CNG moom it passe sanitaire la bëgg, maanaam place yeeg nin koy wàññee ak yu ni mel.
Port masque, lavage des mains, ah, présentation carnet de vaccination. Je pense que loolu lu am solo la. Su ko defee xiir gars yi ñu dem ñàkku ji, bokk na tamit ci li nga xamante ni moom moo fi jëlee mbas mi. Su ko defee làmb yi delluwaat fan nekkoon. Reug Reug tontu na guy gi ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb. Cheikh, li moo gënoon a fes ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Chérif Dia ci li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey ji ci suba yem mook mardi 3 fan ci weeru août atum 2021. Bu fekkee yéen a ñuy doog a jot, mbokk yi, 7h40 minutes moom moo jot. Xam ngeen ne saa yi jotee xel yi day dew.